Sëñ Cheikh, du ma balaa may génn ci garabu kàttan, dafa am loo xamante ne bi dafa xaw a jege kàttan trop. Te dégg naa da nga ci, du ma ne dégg naa sax, ñu bëri commentaire yeeg yëpp dañ koy wax ni mën nga ci trop, muy ndoxum siti.
Waaw, loolu moom Yàlla maye na ko. Baye Sidi, am na jamono dama xam ndoxum siti dama ko traité ci 21 jours.
21 jours.
Baye Sidi, tey sama borom dogal na lépp li may faral di wax, lépp lu waay liggéey doo ci am avancement booy bàyyi ko. Ndoxum siti 7 fan laa koy faj.
7 jours.
Incha Allah.
Waaw, sëñ Cheikh, yow sëñ Cheikh dafa am affaire yu bees yu ñëw.
Bu baax.
Wala nu mu demee?
Bu baax a baax a baax.
Est-ce que.
Lu mu doy waar doy waar, na borom ñëw, na yaram am ay góom. Góom yi nag da ngay faju mu wër. Mais lépp loo xam ne day xesen moom, ci kàttanu Yàlla, juróom-ñaari fan nga tàggatoo moom, incha Allah. Sama borom dogal na ko.
Ndox la wala sunguf la wala?
Lépp Yàlla daf ma dimbale ba garab daanaka li ma ci joxe ndox léegi bariwut. Ndax it li nga xam ne da koy jël di ko yóbbu di ko jëfandikoo.
Waaw.
Mën na am ay gën nga gàtt 7 jours. Boo ko defee ci butéel xoojal ko ay mbiram, mën na ko jëfandikoo muy xeeñ.
Dëgg la.
Te loolu dañ ko dépassé, àdduna dafa romb foofu léegi.
Déedéet, waaw.
Lépp ay poudre yu simple laa koy def. Heure boo soxlaa war a jëfandikoo, benn kudd ngay tibb rek, wut ndox mu tàng def ci, xent ba mu set nga jëfandikoo. Boo bëggee tàngalaat, xentaat. Mais du ma naan loo ma kenn sunguf, naan loo ma kenn luy xeeñ. Man lu set lay joxe.
Macha Allah.
Te sama garab ba ñu denc ci frigo. Bu la neexee dugal ci frigo, incha Allah.
Boo ko dugalee si frigo du wàññi dara.
Du wàññi dara. Du wàññi dara. Garab moom bu fekkee sedd daf ko yàq, kon bu tàngee du baax.
Dëgg la.
Man moom noonu loolu laa gis.
Loolu moom dëgg la moom. Mais sëñ Cheikh, dafa bëri Sénégal léegi ñu ñuy nax ci ay ndoxum siti, naan la mën naa di la yóbbu jox ay ndox di la, mais mujj gi ay feebar sax day yokkaat ci yow.
Waaw, parce que li waral loolu, Bassirou, Sénégal ñoo bëgg ko leen nax nag. Boo bëggee dégg-dëgg. Ndax bu fekkee foo demee ci kii tey, mu jox la garab tey, suba wala suba nga wéri keneen. Déedéet.
Doo gaaw wér.
Man de maanaam sama garab ku ma ko jox, garab goo amoon arrêté ko. Sama garab du jox sa garab. Garab goo amoon di ko jëfandikoo, dencal.
Boo toogee une semaine gisoo.
Boo toog une semaine gisoo, tuural sama garab. Amul la njëriñ.
Dëgg la, loolu day wax dëgg Yàlla, wax ju wér la moom.
Lépp lu war a faj nga di ko jëfandikoo une semaine muy gën di yokku. Waaye dëgg-dëgg xam du la faj, da lay rey. Pour muy leer.
Sëñ Cheikh, ndoxum siti tey, comme nit ñi nga xam ne dañ koy am mais du feeñ, duñu am ay góom, duñu wokkatu, duñu def dara, mais wala rarement dañ koy def. Loolu nan lay xamee ni ñoom dañoo am ndoxum siti?
Baye Sidi, ndoxum siti bu nee ci biir, même boo wokkati wut, des fois nit dana dem ba bopp bi jaxasoo sax, fekk ndoxum siti moo koy def, naan dañ ko liggéey wala dafa dof.
Bopp bi jaxasoo mel.
Bopp bi jaxasoo, ndoxum siti da koy def nit.
Dëgg la.
Léegi gis ko dem bañ naan dañ koo liggéey, dañ ko def nangam, di ci bàkkaaru.
Fekk
te boobu ndoxum siti rek moo ko jàpp. Sa biir di tàng, wala ngay joggi suufu tàng, suufu tàng ci tàng, naan sa waay dafa jóggi liggéey, dafa jóggi nangam.
Feebar boobu man loolu daf maa sonal.
Dañ koy faral di wax te dara. Li ci
Boo làmbee nii du tàng, mais tàngaay bi ci biir
ci biir lay ne. Xaaj bi yëpp ndoxum siti la. Ñu bari ñu ngi ciy bàkkaaru. Nga dem ci sëriñ mi seet la ay seen buntu kër, li leen fa sotti, li leen fa sotti sa wujj yaa nangam, sa dëkkandoo bi nangam, te dara amu ci. Nañu ragal Yàlla ci li ñuy def. Nañu ragal Yàlla ci li ñuy def. Liggéey doomu aadama yombut. Liggéey doomu aadama jàpp ko yombut. Wax ko gën a yomb foo def ko. Billaahi wallaahi, liggéey doomu aadama yombut. Wax ji mu bari na lool, waaye yombut.
Dëgg la.
Nañu ragal Yàlla ci li ñuy def. Te def dëgg, di wax dëgg, loo mënul bàyyil.
Yow xeetu ndoxum siti yooyu yëpp bu ñëwee ci yow, incha Allah Yàlla mën na si def xéwal.
Yooyu yëpp benn garab la ci kàttanu Yàlla.
Benn garab dong.
Te garab bi xëy na dañ ci wax ndoxum siti, waaye li muy saafara doomu aadama ëpp na ndoxum siti. Waaye nag comme ndoxum siti da moo lañ ci jublu, moom lañ ci wax. Ki koy jëfandikoo la yeneen résultat yam ciy gis, moom moo koy wax, waaye du ñun ñoo koy wax. Day am soob na Yàlla.
Ki amee hémorroïde nag?
Waaw, kooku it ba tey li may faral di wax rek, hémorroïde laa gën a yàpp sax kër ndoxum siti, Baye Sidi.
Moom nga gën a yeb.
Yàlla seer na ko.
Tey.
Billaahi wallaahi.
Ku ko mën nekk ngay jëm daal du benn.
Duñu mës a doon benn ci àdduna.
Billaahi wallaahi.
Ndax dama naan toxuwuma, tukkiwuma.
Waaw.
Yóbbuwuma kenn garab, voyagé wu ma. Sama kër laa nekk. Te du ma tox bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Donte damay jëm ci bërëb dëkk sax ne am naa fa yitte war faa dem, nit woo ma téléphone ma boo ñëw indaal ma garab, man la indiwuma la ko. Boo ko soxla ñëwal sama kër.
Ndeysaan.
Man li ma nekk, kenn du ne Cheikh dafa déplacé indi ma garab, déedéet. Sama kër laay toog, ku ma soxla fekk ma fi.
Ndeysaan.
Ci dëgg laa nekk it. Te garabu kàttan nee naa su ma ciy faral di wax, bàyyi si di wax nag balay neex seeres mbay dàgga.
Waaw.
Am déet.
Loolu mooy lan?
Bari na ñoo xam ne ñu ngi wax ci mbirum kàttan, bàyyi si di boo leen toogloo seen biir kër def la émission seen biir kër duñ ko def.
Déedéet, déedéet, ndax xam naa ne moom.
Ndax ngay tagg sa bopp ne yaa mën ci kàttan te say soxna jege la.
Waaw.
Bàyyi si ñu ko ñëwee bariwul de.
Déedéet, déedéet, bariwul de.
Bari na fi ñuy bari bari ñuy wax mbirum kàttan, maa mën ci kàttan, maa mën ci kàttan. Buñ koy wax bëgguñ seen soxna dégg ko.
Pour ñu am sax doom problème la nga.
Ah voilà, kon nag bàyyi si noo fi mëne?
Wax dëgg Yàlla yow li ñuy wax ne yomb na de.
Maa mën ci course bi te fekk fa ñu départ.
Waaw.
Ah Baye Sidi, du neex a gëm nag.
Day na waar, day na waar. Mais sëñ Cheikh, hémorroïde bi nga ne da nga koy moom nga gën a yëpp ndoxum siti. Hémorroïde ñu bëri dañ ne ñoom dañoo mu sax noppalu parce que faju yi dañu si sonn parce que duñu wér.
Baye Sidi, moo xam nasaraan la, moo xam naar la, moo xam nit ku ñuul la. Dama ne hémorroïde nu mu jàppee doomu aadama ak nu mu ko mën di jàppe ci kaw suuf. Kooku Baye Sidi, damaa ak yow nekkamte tey tey tey. Waa brigade gendarmerie woo la ne la ki nga defal émission mooy dafa mën ci hémorroïde. Dañ ko bëgg a seeti ndax dañoo am fii ko amee hémorroïde. Su ko fajul bàyyi ñaan. Barke borom Tuuba.
Ah waaw, ku ko mën a koy li ma wax rek, ku ko mën a koy jëm bokkul.
Baye Sidi, mas ne Abdou Khoudoss Mbacke mooy sama sëriñ. Ba mu ne cëpp sama kër, nee na ma Cheikh defal naa la fii muy Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Fii defal naa ko muy Touba.
Ndeysaan.
Moo waral may woote màggal Touba fii.
Ndeysaan.
Lépp loo mënul duma ko laal.
Dëgg la.
Loo mën inte mënuma ko, bàyyi naa ko. Gannaaw hémorroïde ma wax la loo xam ne xëy na jafe na ci ñu bari. Baye Sidi, cancer de sein ñu ko ñemee laal bariwul.
Dëgg la, loolu xam naa ci dara.
Cancer de sein.
Loolu moom man ma témoin laa si man.
Te du ma jox borom garab.
Waaw.
Yàlla seer na ko.
Indi naa la fi nit, Yàlla seede na ko, ku ma jege lool, jour boobu la yem.
Xam nga mbir. Damay faral xam-xam caabi la. Su ëppee du ubbi.
Dëgg la.
Su manqué du ubbi. Cancer de sein nu mu mënti mel ci borom te hôpital mosu koo laal. Buñ ci indee ma faj ko. Diirum 3 fan. Borom duma ko jox garab, duma ko jox mu suuru, duma ko jox mu sangu, duma ko jox mu takk. 3 fan laa ko mocc, borom tàggatoo moom ba soob Yàlla.
Mais faw mu ñëw nga mocc ko.
Faaw mu ñëw moom. Pour mu leer. Am na yu bari yu may liggéey di ko yónnee. Mais cancer de sein mu ko liggéeyal kenn à distance. Foog nga ñëw toog ñu moccal la ko. Diirum 3 fan nag. Da nga ñëw tey, ñëw suba, ñëw ginnaaw suba, mu jeex bu soobee Yàlla.
Mais sëriñ, est-ce que xam ne sëriñ su bëri ñeme ñu tudd ay cancer de sein, xalaatuñu ko sax?
Waaw, ku ne ak la la Yàlla mën loo. Te man dama li ma Yàlla mën loo dama ko mën par gëm ko, wóolu ko. Te xam ne ndimbal kenn moo ko am muy suñu borom.
Dëgg la.
Te moo ma dimbali.
Dëgg la.
Nee naa bàyyi si li may liggéeyee du rab, du jinne, du leneen, du jalang, du dara. Ndimbalu suñu borom lay liggéeyee.
Dëgg la.
Mën ngaa ne man ba ñibbi bàyyi si dog ñaan lu si ba ñibbi dogg sama bagage.
Dëgg la, waaw.
Kaa toog si salle bi nga toog ñu waxtaan ba déggoo, ma jóg wut li ma la war a jox, jox la ko, nga jóg dem.
Waaw.
Àggu suñu borom saafara ko. Yàlla may na ko.
Waaw, dëgg la de.
Loolu moom
Parce que ñaan du habillage yeeg ay téere yeeg bomb yeeg xonk yaag.
Man nag ba dama li ma jaaxal mooy léegi bâche bi tey bëgg nañ ci magasin di wër peuple bu xonk doo ko am.
Waaw.
Wala perkal bu xonk doo ko am.
Loolu lépp sëriñ si jënd nañ ko.
Àll bëjën yëpp jeex na.
Waay waay.
Ñu doon jaay pétaaw ci marché bi léegi ñoo koy doxle fii.
Waay, dëgg la de.
Kilo yëpp la gaa yi peese. Dem ñaaw jóg ay pet ay jël ay sagar xonk takk ci ay béjjën, ñëw ci ay téeméeri petaaw, jël ay laar def ci ay petaaw ba mu bëgg a dee. Bàyyi si ban njëriñ la am? Nee na laar fajut.
Déedéet.
Bëjjën fajut.
Déedéet, déedéet.
Mbubb mu xonq fajut, mbaxana mu xonq fajut.
Déedéet, déedéet.
Xam-xam mooy faj, ci bopp lay nekk.
Billaay, billaay.
Suñu borom moo koy dimbale doomu aadama.
Billaay, dëgg.
Mu ngi mel ni nit léeg-léeg nga gis ko xam ne day sol ay trois morceaux tegal lay jël ak koppateem yar si ba mel ni yor kuréel gu toll ni kenn xamul. Te pourtant mënul tari Faatiha.
Billaay, bëri na ci de.
Te pourtant boo ko bu toogoon tey nga bëgg a woote imam, da nga naan ko imam kaay jiite.
Waaw.
Te billaay bu jiitee nga rus.
Ndeysaan, dëgg la de.
Boo ko woowee tisbaar mu ñëw jiite, takkusaan mu ñëw jiite, mais bu timisee mu dem ci ginnaaw.
Waaw.
Parce que ci kaw lañ koy wax.
Ci kaw lañ koy wax, waaw, dëgg la de.
Bari na.
Bari na trop, bari na.
Nañu bàyyi caaxaan yi. Te kenn ku nekk yem ci li nga mën.
Macha Allah.
Nit day mën bopp, bëgg a mën tànk, mën loxo, mën digg, mën lépp. Yàlla mayu kenn.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yàlla mayu kenn bàyyi si. Yàlla na Yàlla dool tawfeex.
Jërëjëf sëñ Cheikh, kontaan nañ bu baax, ndax man ndax may sawar di ñëw fii mooy saa yu ma ñëwee fii damay gën di bëgg, parce que ñi may woo naan man sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, depuis parce que ay at a ngi ni ñuy ànd man ak yow, kenn mosuma woo kalaame ma ne ma wala dama lay woo jotuma ko wala nangam sangam. Te képp koo xamante ne gis na sa vidéo ba dugalanteeg yow, après moom mooy ñëwaat di remercier waat. Donc kon ñu ngi la ciy sant di la gërëm bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoo waat.
Waaw Baye Sidi, ci biir tàggatoo bi dama ci santaat Yàlla bu baax. Di xam ne dug njàmbaar, ñëpp la suñu borom la.
Dëgg la.
May faral di wax ne képp koo xam ne seq na ñaan maag yow, sama numéro téléphone nga yor, site bi ngay dugg gis ma, woo ma, waxtaan ak man ñu liggéey. Site bi nga duggoon gis ne liggéey nañ maag yow, amoo résultat, dugalal site bi, bind sa commentaire ne amoo résultat.
Mosul am moom.
Te ba pare nga woo ma téléphone ne ma la nga ma liggéeyoon gis ma ci résultat, ma jox la sa xaalis. Yàlla maye na ko.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf, Yàlla seen borom dolli jàmm.
Jërëjëf, kontaan nañ baax.
Barke borom Tuuba.